أن الصيام جنة. وبعد، يعد الصيام ركنا عظيما من أركان الإسلام خمسة، وهو مدرسة تربوية شاملة تتجاوز مجرد امتناع عن الطعام والشراب لتتصل إلى تزكية الروح وتعزيز التقوى وتحقيق الانضباط النفسي. الصوم ليس مجرد عبادة جسدية، بل هو فرصة سنوية متجددة لتجديد الإيمان وتحلي بالصبر والشعور بمعازاة الفقراء والمحتاجين. Dama defaroon benn discours, dafa ni woon danaa am temps bu yaatu ñu mën waxtaan ci shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Waaye programme bi ni mu demee moo tax mun ma sax waxtaane discours bi nga xam ni moom laa préparé. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi wa jalalihi tatimu salihat wa bi fadlihi tataxaqaqu maqasid wal gaayat wa bi tawfiqihi tatanazzalu xayrat wal barakat. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al-islaama diina. Wasalaatu wasalaamu ala habibina wa uswatina wa qudwatina wa imamina wa sayyidina Muhammadin abdillahi wa rasulihi wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi ajmain. Wa radiya allahu an bahri alfahama Abil Abbas Ahmad Tijani wa jamii xulafaihi. Mbooloo mi fi teew, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla jataay bi ñu fekke ka ay déwén yu baree bare, ndax jataay bu yaakaaru la. Di nuyu njabootu Seydi Hadji Malick bi toog fi yëpp, di nuyu képp ku naan kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dafa am lu nga xam ni rek bëggoon naa ko ci dugal, parce que mu neex nu mu naqadinu tey ñaari aspect rek moo am importance: jàng Alxuraan, ndax ñi ngi nekk ci tangu koor. Waaw, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Beneen aspect bi mooy histoire. Ki ka incarné mooy lan? Mooy sunu baay bu baax bi toog, sëñ Mansour Mbaye, yaroo ci keppaaru sëñ Moustapha, mook magam Khalifa Mbaye.
Ak xalif bii tey, sëñ Mbaye Sy Mansour. Comme ñu ngi ci histoire te moom mën na ko corroborer, mën na ko affirmer. Histoire la bu nga xam ne bii ñu bare fii fekkee wunu ko, waaye moom lépp la fekkee. Waaw. Sam baay moo ma nettali ni bi ma ganee àdduna, nee na moom ak sama Abdou dañu déggoo woon ci lépp, baayam la, waaye def ko jàpp, def ko xarit ba tudde ko Jamil. Tey Jamil bi moo la ñun ñi sax fàtte na ni Mansour la tudd. Man journaliste yi Jamil rek lan may woowee. Mu dem te seet sëñ Babacar ni ko soxna Ayda am na doom. Boobu ne Sénégal yépp jàpp na ni taawu sëñ Moustapha Abdoul Aziz lay tudd, ndax déggoo bi nu déggoo, dégg alxuraan, rafet, mën solu. Mun ma Tiwaawoon yépp jàpp loolu. Moo tax bi nga ganee àdduna ma dem wax ko sa maam Xalifa. Sa maam Xalifa ni ma kan nga xalaatoon? Ma ni ko ah, xanaa sam Pape Abdou. Mu ni moom, pour moom c'était naturel. Nee na bi ma waxee loolu, sëñ Babacar daal di ni tekk sëgg, sëgg lu yàgg a yàgg, ba pare siggi. Sëñ Mansour, déglul bu baax li may nettali. Ne sëñ Babacar siggi ni ko sa baay Mansour, ni ko sa baay Abdou moomul tur wi, sa baay Mansour bi la yar moo moom tur wi. Mu ni ma am problème bu ndaw bu mag a mag, ndax sama baay Abdou bi ñu ci perron bi di xaar ma génn. Sëñ Babacar jox ko ndigal parce que moom mooy tudd. Mu ni ma moom moo la tudd, sa maam Abdou moo la tudd. Nee na moom li mu xalaatoon de dañ koy jox ndigal rek mu dem Ndar, su demee Ndar daal di tëfli ni Abdoul Aziz. Mais sëñ Babacar ni ko sëñ Abdou moomul tur yi, sa maam, sa baay Mansour bi la yar moom moom tur yi. Mu ñuy jógee fi dem ànd ak sa maam Abdou, sa bàjjan Fas, sa bàjjan Umu Xayri ak sa bàjjan Umu Kalsoom. Foofu nag laay indee lu nga xam ni yow mii la concerné, sëñ Mansour. Loolu sama bàjjan Umu yaayu kii fekke lépp moom ak a nettali. Nee na bi ñu demee ñoom ñëpp ñu dal sama kër maam Fat Ba sa Sundooni au sud. Waaw, mais ñoom ñëpp sama ñetti bàjjen yëpp dal fa sama kër maam Fat Ba. Ne ñu toog ba installé rek, Mansour Mbaye mi ñëw daal ni sama addu Ndara ngi toj. Sa yaay moom ko nettali de ni ko Ndara ngi toj. Sama Abdou ni ko lu xew? Mu ni ko soxna Sophie ne danga nangu ay ganam, ndax mooy premier njëkke te ngénte li ngénteem la, ñii nga daloo moom moo leen war daloo. Mansour Mbaye bii moo ko wax. Sama Abdou si teeyam ak xam àddunaam daan ni ko soxna Sophie wax na dëgg.
Ni ko wax na dëgg, ndax poqtaan jege na baat. Dugg leen war boobu de, mag ñi kenn du ñoom. Nga poqtaan jege na baat, waaye mbagg ka ka gën jege. Da ngeen wax bi, ah, poqtaan jege na baat, waaye mbagg ka ka gën jege. Wax na ka ni ko mag sa baay ñoo bokk benn baay, mais bokk nu ndey ak baay. Waaw, te Sophie bi nga xam ni moo koy réclamé mooy doomu sa maam Ahmed Si, te sa maam Ahmed yi sëñ Babacar ñoo bokk ndey ak baay, kon su ko neexee mu réclamé ko. Xool ni ko sa maam indee, ni ko poqtaan jege na mbagg, jege na baat, waaye mbagg ka ka gën jege. Bi ñu waxee loolu, sama Abdou si yaram ni wax na dëgg, yéen ñëpp toxu leen, jël leen seen bagage ngeen dem so kër soxna Sophie. Sama bàjjen umu yaayu kii moo ni loolu ëpp naa de, kenn du fi bouger. Waaw, ndax fii yaa fi suñu baay, yaa fi sëñ Babacar, yaa fi sëñ Mansour, même xorom bi ñuy def si cin sax yow baay yaa nu ko war wax, soo nu ko waxee moom la ñuy def. Loolu rek laa bëggoon comme élément d'histoire, xam ni doo ko dégg feneen su fekkee ni mag ñi nettewul la ka. Ñu bëggoon, maa ngi jógee Mauritanie. Benn conférence bu rëy moom fa yóbbu woon, conférence bu nga xam ni mi ngi tudd c'est si yaakaar, yaakaar, yaakaar lan doon def conférence bi, sinaatul amal, comment on fabrique yaakaar, yaakaar nan lañ ko tabaxee. Du quelque chose booy décider comme ça rek, dafa am foo koy jàllale ba mu am yaakaar. Laa ya'sa min rahmatillah. Ñi gën ñi ëpp xam-xam ci Afrique fa lañu daje woon, waaye ñu ni nañu indi yaakaar. Naka la yaakaar di contribuer dans la formation de la jeunesse? Ñu waxtaan ci 5 fan, jël sunu ay résolution. Mu mel na yaakaar bi nga xam ni moom laa amoon am Musdalifa, parce que kii manque fase Musdalifa. Mbooloo mi tey bi ñu ko jotee yëf ñetti bâche la woon, xool tey ni mu mel, ndax yaakaar rek moo am solo. Dama toog, Pape Modou Diouf bi nga xam ne moo jëkk jël kàddu, moo jëkk def conférence. Dama dajeek moom Musdalifa, fekk wax na ma ni maa ngi aj si, nan daje Makka, man danaa indaale ay livre. Mu indil ma livre yu bare bare. Histoire bu gudd ba. Ma nekk Musdalifa, Ñi ma àndal maa leen jiite timis, jiite leen gee si wàññi. Pamo Diouf bi mu rombee dégg may jàng rek, li gën doy waar, plus de 4 millions de pèlerins, mu romb ma dégg sama baat rek, te mi ngi may wut si 4 millions de pèlerins. Yàlla orienté ko ba mu ñëw fi may jullee. Mu dégg ni may jànge rek, mu daal di toog nekk sama gannaaw, julli ba pare ni ma sëñ bi agsi na. Mu ni ko kan moo la wax ni maa ngi fii? Pape Mor Diouf bii doon def conférence bi léegi. Mu ni ma man de damay rentrer au Sénégal, pare naa Égypte Azhar, pare naa Soudan, damay rentrer. Ma ni ko soo rentré si daayira bi, si daayira ñoom Ahmeda bii la bokkoon. Ma ni ko soo demee na nga fexe ba wutal leen benn bés bu nga xam ne bi sa xam-xam bu yaatu bi nga jox leen. Bi mu ñëwee, ki ko jëkk organisé jigéen, daayira jigéen moo ko organisé. Amul woon plus de trois bâches, si buntu kër gi dañ ko organisé woon. Bi mu demee, Rawaan Mbay ñëw, El Hadj Rawaan Mbay organisé ko. Bi mu demee, Maodo Dia organisé ko. Bi ko Maodo Dia organisé nag, la sam bàjjen umu yaayu kii toog ñëw seet si ma, ni ma conférence bi sëñ Abdou moo ko war di def. Ma ni ko sëñ Abdou bi ma waaw waaw, sëñ Abdou moo ko war di def, waa kër El Hadj Malick yëpp fekke ko. Ma ni ko kon da nga koy wax sëñ Abdou. Mu ni ma man damay dem Tiwaawan wax ko sëñ Abdou muy ñëw. Mu dem Tiwaawan wax ko sëñ Abdou, sëñ Abdou nangu. Mu koy def ba bam fiy jóge. Bi mu fi jógee, Pape Malick di ko def. Sam Pape Maodo aussi am na temps bu nga xam ni sëñ Abdou mënu, Pape Maodo si la yabaloon mu ñëw def ko. Bi Pape Malick demee ba tey, suñu waajur bu baax bi sëñ Mbay Si Abdou moo koy def. Waaw. Muy nekk lu nga xam ni tey su ma gisee ni mu commencé si ñetti bâche ak tey ni mu toll, te toujours day gën yaatu. Heureusement biñ ko toxalee fi ñu ko daan defee, parce que demoon na ba xajatu fa, parce que lii fi daje tey xajul fee. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul nu sunu koor, parce que di am solo tey mooy ñaan. Ñaanal nañu ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddoon, waaye léegi la ñu tàggee baara lay bu afe lay. Waaw, sunu bàjjan Aminte Si, sunu xarit Abdou Salam Fall, sunu xarit, sunu mbokk Cheikh Sarr bu Louga, ak soxna Aram Diop bi ñu doon rob léegi. Li ñuy ñaan rek, Yàlla bu nu dégg riiru saxar ni ko sama Abdou woyee, woyal ko sëñ Babacar ni ko keroog yowmal qiyaam riiru saxar Yàlla boo ko dégg. Te foofu nga xamee ni mag ñi ñoo mën jàng, dafa sukkandikoo si benn ay Alxuraan. Waaw, kullu nafsin bima kasabat rahin illa ashaabal yamin fi jannatin yatasaaluuna anil mujrimina ma salakakum fi saqar qaalu lam nakun min almusallina wa lam nakun nut'imu almiskin wa kunna nuxuudu maa alxaaidina wa kunna nukazzibu bi yawmi din xata ataana alyaqin fama tanfaahum shafaatu shafiin. Sama Abdou wax sëñ Babacar ni que Loolu waa saxar doon wax bay coow coow lu bare la ba waa àjjana ñëw laaj leen lu leen yóbbee lii. Nee na coowu saxar boobu sëñ Babacar Yàlla mu ko dégg.
Bi hiqtadoo te wéral ku roy ci mbay.
Ci mbay.
Danga raw.
Waaw waaw.
Yawmal qiyaamati doo dégg saqar.
Xalifa
Wallaay
wal Muxtaar fi bi mbër si yaa fa
yaa dina ay daara loxo ca kaw bi hiqtadoo te wéral ku roy ci mbay danga raw yawmal qiyaamati doo dégg saqar.
Xalifa
Wallaay
wal Muxtaar yaa fi di mbër
ay waay si ay Babacar Si bi hiqtadoo te wéral
ku roy ci mbay danga raw.
Bi hiqtadoo te wéral
ku roy ci mbay danga raw.
Bi hiqtadoo te wéral ku roy ci mbay danga raw yawmal qiyaamati doo dégg ru saqar yaa yanu ya te ko sakk woo ku la aw bay jàmbatoo xalifa bay jàmbatoo xalifa bay jàmbatoo loxo ca kaw bay jàmbatoo wane billahi wallahi ya wane tuusuleen
Bil amdaahi moo
wane tuusuleen bay te bakk ko bil amdaahi
moo
daan sa jiga te sibitu bul mi ko jar mi nal basi juma diidin kamilin rawalin wawaafiyin jësina bañ di tama mu ne ma waafirin mu ne bëgguñu tama loxo ca kaw ba waafirin mu ne bëgguñu tama si Babacar ba waafirin mu ne waxuñu tama sabar bu muy kaman yëpp muy mihsab muy trompette bu muy guitare bu muy farile ni li war bu leen ko xii nan bu leen mbalax sa fesen Babacar bu leen ko xii baleen damay baleen junju baleen mangooji way kasi ar musafahilan ay musafahilan ay musafahilan loxo ca kaw musafahilan mani basiita ngi rek yow mi jëti ba ci sama atiixa gi nga woo moom rek mooy ki ko jar mooy daane xalifa mooy daane wala farle na ci mbay ku ci far soppe sa Babacar farle na ci mbay ku ci far dooros wala akrimu bihi nga woo xaqan xayru wasar buur Yàlla loo xam ne man ni buur Yàlla may na loo xam ne man ñaan naa la may nga ma yaa yor xalifa bi ñaan naa la may nga ma yaa yor nguur ge ay bu ñu sàggan loxo bu ñu sàggan loxo bu ñu sàggan ku ci sopp Sëriñ Babacar jógal taxaw ku ma soppal Ababacar jógal taxaw ku ci sopp Sëriñ Babacar jógal taxaw boo ko defee yamal xiyam doo fa taxaw umu xayre di soppe mbay mooy bendal moo yor waañu Seydi Mbay est-ce que ay bu ñu sàggan ay bu ñu sàggan ku ma soppal Seydi Jamil loxoy ca kaw Seydi Jamil suñu sëriñ defar nañu Seydi Jamil suñu sëriñ defar nañu Suuru Jamil suñu Yàlla na fi yàgg.
xalifa
Suuru Jamil suñu Yàlla na fi yàgg. Suuru Jamil suñu sëriñ defar nañu. Suuru Jamil suñu sëriñ defar nañu. Mani tàndar may aljana, góor gi am na ci tool. Yawmal xiyaamati fa la ñuy toog di tay siir. Rabbun tabaaraka, rabbun taqaddasa, rabbun taala uloowan rab. Ay bu ñu sàggan, Yàlla bu ñu sàggan, Yàlla bu ñu sàggan, Yàlla bu ñu sàggan, ay bu ñu sàggan, ay bu ñu sàggan. Yaa waarisal xutbi ak ma man teew du sa baay Cheikh al Mashaayikh fil islaami doo na faqa bi hiqtadoo ah.
Kuray si mbay.
Ah, danga raw yawmal xiyaamati doo dëkkriiru saxar.
Yaakaar bi nga xam ni moom la ñu bëgg waxtaane ci waxtaan wu gàtt gàtt te suratu Yuusuf indi ko. Bi Yuusuf demee ak mbokkam ma te réer, waaw, ñu ni il faut kenn dem seeti ko. Izhabu fatahassasu min Yusufa wa axihi wala tayasu min rawxillahi innahu la tayas min rawxillahi illa qawmin kafirun. Seen baay wax leen dem leen seeti Yusuf, man de sama yaakaar jeexul ci Yusuf, dem leen ngeen wuti ko moom ak ki mu àndal. Mais comme amoon na confiance, wóolu woon na Yàlla, yoolu woon na yaakaar, mu topp si ñoom, topp si ñoom, topp si ñoom ba nu indil ko Yuusuf ak rakkam. Moo tax itam tey dafa am lu xew fii lu ma bett lool, mooy xale yi doon firi lawlaa kaana min alquruni min qablikum ulul baqiya yanhawna anil fasadi fil ard illa qalilan. Dam koy faral di wax ndax sëñ Moustapha moo ko daan wax, moo daan wax ñii fi nekk yëpp doomu mag ñi lanu, ñuy toog fii yëpp ñëpp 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 doomu mag ñi lanu, mag ñi moo leen ñoo leen meññ. Waaye moo am lu sëñ Moustapha seetlu, sëñ Moustapha seetlu ni Yàlla dafa gëm mag ñi, daf leen wóolu ba tudde leen ulul baqiya yanhawna anil fasadi fil ard. Ni su du woon ñoom gàccaam na ku nekk xoolaat boppam, ñi ko meññ ñan lanu ak li nu def ci moom ba mu mel nii mu mel tey. Yàlla wax ko ci Alxuraan: yanhawna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna wattabaa allazina zalamu.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, sadaqallahu al-azim. Ay bi nga xam ni dama koy faral di waxtaane tey, dafa am lu doy waar lu xew fii ci tànt bi. Moo tax sëñ Moustapha toujours daf may bett, toujours daf may yéem. Bi ma waxee demal jàngi anglais, dafa ni ma demal jàngi anglais, daa ko soxla ji ëllëg. Ma nekk en pleine Sorbonne di bëgg préparer sama agrégation, mu ni ma bàyyi li ngay jàng, demal jàngi anglais en Angleterre, daa ko soxla ji ëllëg. Waaw, daa ko soxla ji ëllëg boobu moo ma dugal Banque islamique de développement. Ma nekk fa 27 ans. Ce n'est ni l'arabe ni le français ñoo fa dugal, mais c'est la maîtrise de la langue anglaise qui m'a amené là-bas. Il y avait des ministres qui voulaient aussi le poste, mais ils n'avaient pas cette maîtrise de l'anglais. Mais lu ma waxul woon mooy que àdduna danay dox di dox di dox dox ci bésam bu tedd bii, dana am ci njabootam yu nga xam ne yi daanu jël Alxuraan firi ko en anglais. Waaw. Mënoon naa tontu xale yi nga xam ni ñoo làkk anglais, c'est une langue que je maîtrise.
Mais tey troisième jour mois de Ramadan la, on n'est pas structuré. Waaw. Aleykum salaam wa rahmatullah. Aleykum salaam. Su fekkee ni langue yooyu yëpp ñu ngi dugg, day wone rek ni Seydi Hadji Malick xaacu na. Lu la tee di xaacoo si sa maam Samba Yaasin Sey moo ko woy El Hadji Malick.
Di xaacooy si. Waaw. Nabil Sénégal. Leeri leeri diine. Ay waay.
Jaxaayulati.
Lu la te di xaaj. Ay waay la
yaa
Atala talafa ba Kaaba ga riir ba wër jaam ña xaalu kullu ñu nga naan xanaa bi la feen ci soodaan wal fa ay ku sopp Seydi El Hadji Malick la teete ay waay la bee Sénégal yaa leer. Ah, bu leen ma ci siis, bu leen ma ci xaar, maay moom si xalbi ila Malik, Yàlla ma ci xiir du maag yéen. Tala talafa Kaaba ga riir wër jaam ña xaalu lu ñu nga naan xanaa nag bi rafet feeñ ci soodaan. Waaw. Moustapha Cissé ñëw. Sëriñ bi nee na wax ci. Ah, bu leen ma ci siis, bu leen ma ci xaar, maay muusi qalbi ila Malik, Yàlla ma ci xiir xiir du maak yéen. Ay waay, ay waay Sénégal.
هدى أنفسا ضلت.
La ilaha illallah.
Ku sopp Seydi El Hadji Malick dafa nii sa loxo ñu màggal ko.
Baax na fi. Baax na.
هدى أنفسا ضلت عن الرشد فاهتدت. Sama Maodo
na ñëw, maa bëgg a jàkkaarloo sëriñ bi.
Sama ay taalibe. فصامت وقامت ليلها بتهجد. Seen maam Maodo fi raw. Ne sa maam Seydi Hadji Malick dañu fekk réew mi lëndëm, ñu daan ubbi lamb, sa maam formé leen, def leen i ilimaan. Ku sopp Seydi Hadji Malick. Moo tax bi mu ñëwee ci la lépp leer, moom Maodo.
Wa aada ilayna. D'accord ngeen. Bibtihaajin li sunnatin sama Maodo. Muniran lana ma Allahu yardi li nahtadi. Ku sopp Seydi Hadji Malick jógul taxaw ca kaw ñu màggal ko. Waaye Si Malick bi nga jógee Makka ba ñëw, ci la daara ji sosu.
Waaw.
La nga def ca daara ja moo tax daara ji sosu, kenn du yow. Seen maama fi raw.
Waaw.
Iza ijtama al asyaaqu fa huwa xatibuhum sama Maodo bi wa'din baliixin min fasaxati muswidi. Ne benn sëriñ dong moo tax wax lii may wax. Ala nabbihul atbaa kay laa tuwaqazu bima ahdasu fi diini duna sawaay. Ne bu la ay taalibe toppee jàngal leen. Si Malick loolu jugoo ci de, ndax daara jaa ngi nii. Képp ku la topp jàngaloo ko Si Malick. Jàngal bi farata la. Wa taalimuhum fardun walaw bi ijaaratin wa illa alayka al isma lawma liqaa'i. Seen maam rek a wax lii. Ku sopp Seydi Hadji Malick moo wax ay taalibeem ni leen: wa taariku awqaatin li xidmati sayqihi ka aabidi asnaamin biduni miraay. Mu ni hali cheikhu a'laa rutbatan li nabiyina fa jéegi salaat alxawfi xayru xafaaw. Iza nahnu ji'na naxwahu min taallumin wajad
لينا
wa man li Sey Mansour Jamil samaam rek man li ani rusdi fabtadat. Wa xaamat. Wa man li
إخراج الحقائق
Wa man li bi tadras alkitabi wa musnadi bi ustazin bila xalwatin.
همة
Wa man li bi warsin bal junaydi wal azhar wa man li bi adabin wa darbin muaddadi.
ومن لي ببذل الفقه والنحو منطق بيان معانيها بديع بوشيدا.
Wa man li bi najmin fi nujumi wa mursilin. Jug leen taxaw màggal Soro Jamil usolan. Arodan.
Sopp maami maam Astou ak Serigne Moustapha Sy Al Amin yawma
Siratal badri miqwadi.
ولا وفي إرث الوليد بوالد كما قال هذا النبي متاه من
Sama mooy waliyun shahirun kaamilun mutakaamilun wa marmaahu marma sayyidul xawmi ahmadi juzaylun zu maqaamin muraffain faridun tawilul baa'i wal rijli wal yadi waliyun manarati awa inaaratuhu. Waaw.
محمدا.
إذا جاء إلى نحو من تعلم وجدناه سهلا لينا لم يسدد سرما موضع. وكم رفعت منارات الطريقة كم شقيت فيه الورى من ود سبيل.
لنا سعد السعد زمننا
Waaye lii Seydi Hadji Malick.
بها من نوائب الجديران كسب مولى لخجة مدى البكر. أكرم بهذا السوق وهو خليفة من أكمل الخلفاء التجاني.
بالله. Si Malick yàgg fi te wér.
Jërëjëf.
Wallaay kontaan nañu. Yàlla Yàlla fay li yiw loo dund la ñun. Billahi lazi yaa mën dafa mën.
Jërëjëf. Dama bëggoon rek conclure. Naa wax jamonoy koor dafa metti, surtout su tàkkusaan passé. Ñu war tam libéré jigéen ñi parce que ñu toog mu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan sa teewaay, di kontaan intervention bi nga def bu yàggul, xaw ma foo ko defee à MNF, la façon dont tu as défendu notre petit frère avec éloquence ak xam-xam. J'étais très content. Woo naa la ko wax la ko.
Ñu wax rek affaire jamono ji, mun nu ko bañ wax. Fii Sénégal toll, fii àdduna bi toll. Shakespeare dafa wax benn wax bu doy waar dans Le Roi Lear la ko wax, King Lear. Mu ni le malheur d'une époque, c'est lorsque des fous dirigent des aveugles. Dafa mel ne époque boobu la ñu nekk, parce que quand on voit ce qui se passe aux États-Unis, ñëpp xam na ni ki leen di diriger jagul, mais ñoom ñoo ko fal. Moo tax man lii laa sentir depuis très longtemps. Je suis pas un grand politicien, mais am na aslëf lu si xam. Man leen nanu toog waxtaan. Dans un pays où le débat politique n'existe plus, qu'est-ce qui existe à la place des injures? Koo bokkulul li muy xalaat, nga ni ko tey moo wax la sa baaxu man, mais kooku fu nga ko teg? Ay nit ñu leen deful dara, fu ñu ko teg? Sëñ Moustapha a tout à fait le droit de dire que jamonoy Macky Sall moo ma gënal. Te ñeneen ñi nga xam ni jàpp nañ ni jamonoy Macky Sall gënalu leen, am nañu droit wax ko. Mais xale bi nga xam ne ni mu sérieux, waaw, gis nga man dama fonkoon sampa Abdou, sëñ Abdou. Sëñ Abdou li ko Yàlla mayoon, c'est la gestion des situations. Situation lu mu tàng-tàng, soo ñëwee si ab mu jox la solution. Waaw, moom moo formé ñi fa mu tëdd tàlli na. Ndax dama mës ñëw, defe naa am naa benn manifestation bi ngeen doon def, Mame Mbaye Niang moo ko daan def ci foofu. Benn bés ma am une délégation bu jóge États-Unis, sama ay xarit, waaw, vacances citoyennes yi. Ñu ni ma ñoom dañu bëgg visiter Tivaouane. Man leen amul benn problème, ma teg ay américaine lañu ko, ma yóbbu leen. Ñoo ñëwee, sëñ Abdou recevoir na. Bi ma gisee mu kontaan, mu ni ma man bi mu la gisee dama kontaan. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma man fu ma tëdd maa ngi xalaat suñ fi nekkatul, est-ce que daa ngeen mën nekk ensemble? Parce que ku nekk ngi organisation, Moustarchidine yaa ngi fii, jumelage baa ngi fii, Muxtafina ngi fii.
Ah, wax na la ko, ah, ak benn ak kii, ah.
Mutamassikiina. Mutamassikiina.
Bu ñoom waa kër sëñ Mansour yi.
Mutahabbina fillah. Taaxi, taaxi.
Action daayira yi, action daara ji, sëñ Abdou ni ma man dama tiit. Ñun suñu demee naka ngeen def, da ngeen reyante seen biir. Ma ni ko déedéet papa. Mu ni ma moo tax tey bi mu la gisee dama kontaan. Au moins ñi sa ay rakk la nu suñu demee nga uufal lu leen. Gis nga amal boobu ma doon wax léegi, sëñ Abdou lool la amoon. Mi ngi toog fi di xalaat ëllëg ni ñoom suñu demee, te ñoom sans faute, zéro faute. Damay déglu Abra su daan gàmm ba sëñ Mansour ñëw toog, sëñ Abdou di ko présider. Intelligence de situation bi sëñ Abdou amoon. Ñu échanger fa ay kàddu yu nga xam ne li des suñu dund mën nañ si jëriñ, parce que c'était une intelligence de haute facture basée sur la connaissance du réel du Sénégal. Parce que Sénégal dégg ko yombul de. Mu wax nu loolu. Man à chaque fois ma gis yéen li ngeen di, ni ngeen di liggéeyee, man damay am sax kersa, parce que li fi mag ñi bàyyi woon yéen a ngi si, tooñu leen kenn, mais am ngeen droit. Man tey ku ma bëgg très ma bañ am position politique, dangay sama sabab. Je suis un citoyen. Li may wax xam naa ko te fortaatuwuma. Dama nekk fii diriger le mouvement étudiant sénégalais en France. Tous les grands que vous entendez là, ñoom Abdourahim Agne, ñoom Mamadou Seck, ñoom ñëpp maa doon seen président si jamonoy Senghor. Xam nga lii xew barki démb si université, fekk xale bu nga xam ni di revendiquer affaire bourse, ñu jàpp tëj rey. Mais ñun amoon na sunu temps. Yéen ngi fàttaliku Al Ousseynou Cissé, ah yaa nee na seen kër la dëkkoon, moo leen doon jàngal fa, Al Ousseynou Cissé, waaw, ak les Decroix et tout ça. Ñu def grève ak ñoom Ablaye Bathily, mais Senghor jàpp yóbbu sur le front là, alors que nous sommes en guerre avec la Guinée-Bissau. Ah, Santhiaba Mandiack, ñu rey Al Ousseynou Cissé mu dee. Man ma organiser une protestation, j'étais le président des étudiants sénégalais en France, ma occupé l'ambassade du Sénégal ak ñu bare étudiants yi yëpp ñu ñëw toj lépp. Bi ñuy ñëw, Moustapha Niasse lañu fekk si buntu bi, mais man dama ko jàpp nii rek teg ko fee. Moustapha Niasse bii tey ñu daal di dem, ñu daal di jël bloqué standard bi ci suuf, def suñu communiqué dans toute la France et dans toute l'Europe, lu ne ñu yokk ko Senghor. Bi ma paree nag ma woo Colin, xaw ma kan moo doon directeur de cabinet. Suñu waxee ba yónnee leen duñ ko publier. Ma ni Colin, on est à l'ambassade du Sénégal. Mu ni ma waaw. Ma ni ko on est nombreux, dama bëgg nga déglu sama déclaration jusqu'à la fin. Soo ko déglu rek, on met le feu à l'ambassade. Bon, on était puissant, yëpp ñëw. Xam nga tubaab la, dafa am yar, yaru saay-saay. Mu déglu ko ba mu jeex. Bi ma jeexalee mu ni ma pare nga? Ma ni ko waaw. Mu ni ma je peux raccrocher? Man ko tu peux raccrocher. Toute la presse de la France et de l'Europe en a parlé. Bi ma delloo sama kër, le gouvernement du Sénégal yónnee ma benn message ni coupé nañu sama bourse, naa rentré.
Mais à l'époque, je travaillais avec l'UNEF à la Sorbonne, l'Union nationale des étudiants de France. Et j'étais lié, ñoom ils étaient liés à la CGT. Ils m'ont trouvé du travail dans la presse parce que c'est la CGT qui recrute dans la presse. Dans la presse, c'est pas le patron qui recrute, c'est le syndicat qui recrute. Ils m'ont trouvé un travail boo xam ne bii c'était quatre fois li mu doon touché en tant que bourse. Waaw, kon man dafa am fu ma jaar. Su ma bàyyi ma, bàyyi ma, may ma, may ma, may ma tuuti rek ma dem. Tàkkusaan jot na bu yàgg. Mais mu daal di ñëw. Ga non, may rek ma conclure. Ñu coupé sama bourse, ma trouvé du travail. Wax sama yaay bu leen def benn intervention au niveau du gouvernement, je vais régler ce problème. Je l'ai réglé en 2 semaines, même moins que ça. Ma am un salaire dans la presse moo xam ne bii c'était quatre fois ma bourse. Def naa lu ma neex, jàng lu ma neex, voyage fu ma neex, et cetera. Mais Senghor commet une erreur, yeble si sëñ Moustapha ni ko waxal sëñ Mansour na rentré, jàngul day politique. Sëñ Moustapha nga xam ne ñi sant si yëpp noonu la ñu mel, kenn bëggul laal seen doom. Gis nga ñi mu yebaloon, bëgguma leen tudd, mais dafa yéeg si kaw balcon bi ni nangam taan leen sebiti, ñoom ñoom ñu dem. Mais comme dafa bëgg doom, te c'est la plus haute autorité de l'État qui a porté un jugement sur moi. C'est un père de famille, man maay taawam. Si la plus haute autorité de l'État a porté un jugement sur moi, lu ma wóolu wóolu, il faut que mu ñëw vérifier. Mu daal di décider ni day dem Paris. Sëñ Moustapha toog na 40 ans jéggiwul buntu këram. Baayam sëñ Babacar génn àdduna, mooy taawu sëñ Babacar, demul si dëj bi. Kon li ko yëkkati yóbbu ko ba Paris du lu tuuti. Mun ma il faut ma xool ni nga toogee, parce que c'est quand même Senghor qui porte un jugement. Man ko toogee wu ma dara, man ko toogal nga vérifier. Toog na fa man 3 mois, lu nekk def na fa, am na lu bare lu ma jox foofu dama ko joxe. Kon tey sama rakk bu baax bi di sama trondo baay te may goroom, sama rakk moo bokk ak ndey ak baay lay seen. Kon lu ko laal rek laal na ma, du ma ko supporter, surtout ko tooñul. Lii nag ba kañ? Mais ba kañ? Ku wax yëkkati sa gémmiñ rek, saaga yi gën ñaaw ci àdduna. Defoon naa ni Sénégal dépassé nañu fii di saaga, di saaga, di saaga dem. Ñun kenn mën nu xoxotal. Ne nga Senghor laa def face avec toute la puissance de Senghor, faalewum ko. Waaw, kon ñun kenn duñu xoxotal. Waaw, d'abord du ñu tooñ, mais li ñuy wax fu dëgër lan ko si. Moo tax ma wax leen man depuis 6 mois je ne dis que ça. Nan toog waxtaan, toog waxtaan. Waaw. Chirac disait qu'il faut 30 années pour fabriquer un homme d'État. 30 ans. Waaw. Mitterrand wax ni la politique, c'est un art et un métier qui ne souffre pas de l'amateurisme. Dans un pays tel que Sénégal, xam nga Sénégal, non seulement politiciens yi dañu am maturité, mais le peuple dafa am maturité. Kenn mënu leen nax ci dara.
Nga bëgg instituer un débat bu nga xam ne bii di saaga. Mën doon toog waxtaan, man leen ñun sëñ Habib, xam nga kan moo nu sauvé? Yontu Yàlla Moussa. Waaw, yontu Yàlla Moussa moo nu sauvé, ndax bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na rañaani, bi mu dellu si, kan la taseel? Yontu Yàlla Moussa. Moussa ni ko: góor gi, si kaw loo fa jëlee? Mu ni ko 50 julli. Mu ni ko 50 julli. Mu ni ko non, dellul. Waaw, mu ni ko wa kaana ya'muru Musa
arrujuu. Kaana ya'muru Musa arrujuu rahmaani mustafila.
Ya way Muhammadan al-Mukhtar fi al-khidam. Wa kana ya'muru
Musa الرجوع إلى الرحمن مستثقلا حمل الكرم.
وصليا يا إلهي جوب فما يا محمدا المختار.
Haji Maalik مرحوم موسى الرجوع إلى الرحمن مستثقلا الحمل لدى الكرم.
وصليا يا إلهي جوب فما يا محمدا المختار.
مالك فامنين وكان يأمر رجوع إلى الرحمن مستثقلا حمل لدى الكرم.
وصليا يا إلهي
Maodo defar anna Muhammad ana ñu bëgg Yonent kon de wa kaana ya'muru Musa rujua ila rahmani mustasqila hamlu dal karam. Maodo defar Sénégal na talti bi def leen mani wa kaana ya'muru Musa rujua ila rahmani mustasqilan hamla ludal karam.
وصليا يا إلهي
واجزيا Maodo ne anna Muhammadan talti bi def leen mani wa tilka xamsu faridatin Maodo ne thawab 50 fi ikhlasi muqtadam.
وصليا يا إلهي
واجزيا abadan. Talti bi def leen mani wa kaana ya'muru Musa rujua ila rahmani mustasqilan hamla ludal karam.
وصليا يا إلهي واجزيا
Maodo ne xanna Kufaar ak Yonent tant bi def leen ni wa kaana ya'muru Musa rujua ila rahmani mustasqilan hamla ludal karam.
محمد. وصليا يا إلهي واجزيا
Maodo ne xanna
محمد.
Loxo yi ci Yonent, loxo yi ci Maodo wa kaana ya'muru sarrujua ila rahmani mustasqilan hamla luhudal karam.
وصليا يا إلهي
واجزيا Maodo ne xanna loxo yi ci Yonent, loxo yi ci Maodo wa tilka xamsu faridatin yakunu la kon.
ثواب 50 في إخلاص مقتدم. وجزيا
أي
كوزب يلا تلتي بدفلني وثاب مستلقي سل الخمس ثم كن مستحييا إن ذاك البدر زورة.
صليا يا إلهي واجزيا
مولانا عنا سب جامل تلتي بدفلني وثاب مستلقي سل الخمس ثم كن مستحييا إن ذاك البدر زورة.
صليا يا إلهي واجزيا
مولانا عنا لقيت ينن لقيت موضوع وكان يأمره إلى الرحمن مستسلم حمل الهدى الكرم.
صليا يا إلهي واجزيا
مولانا عنا محمد المختار في الخدم.
6 mois ngi nii lay laa waxtaane bi yonent bi rañaane dem waxtaan ak Yàlla, Yàlla jox ko lim koy jox, muy dellu si tase kan? Yontu Yàlla Moussa. Yontu Yàlla Moussa ni ko loo jëlee si góor gi? Mu ni ko 50 prières par jour. Mu ni ko 50 prières par jour. Mu ni ko boobu doxul, dellu si góor gi nga waxtaan ak moom, sa ay ñoñ mën nu ko supporter. Gis nga mag ñi, moi je suis tellement dégoûté de la politique. Wallahi, je suis dégoûté. À aucun moment de ma vie j'ai toujours aimé la politique. Dama si teel dugg. Bi ma nekkee au lycée Charles de Gaulle laa daan diriger ay grève, dem ba diriger le mouvement étudiant en France, l'ASF, qui a été la section sénégalaise de la Fédération des étudiants d'Afrique noire. J'ai toujours aimé la politique. Sëñ Mansour borom daara ji dafa ni sëñ Habib, waxal sëñ Mansour mu bàyyi politique. Mu ni ko bu ko sax essayé, dafa nekk ci ADN. Mais tey je suis tellement dégoûté de la politique. Xam nga lan laay def? Damay déglu les anciens, les Majhemout Diop, les Ablaye Ly, les Cheikh Anta Diop, wala les anciennes bandes sam Pape Cheikh. Il avait une parfaite maîtrise de la politique et des enjeux de l'époque. Ma koy déglu, man ñooñu lay déglu. Mais j'ai pas de place dans le débat actuel. Ah, du fi nekk di dàggasante. Donc depuis 6 mois, ce que je dis, bi mu waxee Moussa dellul, yonent bi ak humilité am, yonent bi moo tax ñu bind Moussa, moo tax ñu bind ko. Wa ma xalaqa arrahman shay'an li nafsihi.
سوى سيد المحمود وحبيب وأوجد باقي الخلق تعظيم حبه عليه تحيات الإله تطيب.
Gis nga sama si Hadj Malick dafa ni amul kenn si àdduna bu nga xam ne bi Yàlla bind naka pour am lu ko neex moom Yàlla kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag créer les autres êtres, leneen lu mu créer, leneen lu mu sos Yàlla, c'était pour bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais kon yonent bi Moussa di wax ni ëpp na dellu demal négocier ak yooyu, moom moo tax ñu bind Moussa. Te pourtant bi ko Moussa interpellé dafa toog déglu ko, échanger ak moom.
Ñuy waxtaan di waxtaan du waxtaan ba mu des cinq prières. Mu dem seeti Yàlla dellu si. Moussa ni ko loo indaale? Mu ni ko cinq prières. Mu ni ko ëpp na. Mu ni ko Moussa, yonent bi wax ko ni ko kaa ñu waxante dëgg, sama ngor may delluwaat di laaj Yàlla. Kon xam nga nan la ñuy def? Dañuy gëmmu dóor rek, looloo fi sës.
Seydi Mansour Seexu Qawmi.
May ma ma tëj rek jox la.
Alu ndaw ni yaa ko lax ci géej yi ak indi ndawal wul suba.
May ma ma May ma, may ma, may ma.
nga doo moroom.
Waaw, waaye Yàlla si mbaaxam ni juróomi julli yooyu dana am yoolu 50 prières yi mu leen joloon jëkkoon jox. Mais loolu neexul. Mais kan moo nu sauvé? Yonent Yàlla Moussa. Lu tax yonent Yàlla Moussa sauvé nu? Moo ëppoon expérience prophète bi. Te yonent bi doon njëkk bind, mais amoon na expérience. Man daal li ma xam fii ñu toll, parce que gis nga, nous sommes dans un monde boo xam ne bi les grandes puissances ñu ngi toog, te ay puissances yoo xam ne su daan bës benn bouton rek àdduna bi tukki. Benn bouton. Trump tey su bësoon benn bouton àdduna bi tukki. Te ils ont cette puissance là fan la ñu jëm? Nun toog waxtaan. Man de depuis presque un an maintenant, c'est ce que je dis. Waaw, nanu toog ñu waxtaan. Fii Sénégal, fii c'est un pays boo xam ne bi dama yaakaar sax ni le peuple est plus intelligent que les politiciens. Lépp la ñu xam. Soo ñëwee nag nga jàppe leen ay je sais pas quoi, dafa ni lu nekk dans. Écoute, léegi ñu ngi période TikTok, ñu ngi nekk période les réseaux sociaux, mënoo làq dara. Te nun toog waxtaan. Man nan ma saaga ba ëllëg sama yoon nekk si yëngalu. Ndax man dafa am point yoo xam ne dama fa taxaw. Bi nga xamee ni jàpp nañu, ñu ngi bëgg jàpp Sonko, ñu ñëw à l'Assemblée nationale ni il faut lever son immunité parlementaire. Des 160 députés, j'étais le seul avec ça. J'étais le seul bu wax non. Des 160 députés, j'étais le seul bu wax non. Kenn du lever son immunité parlementaire. Bande yaa ngi fi. Bi ma génnee à l'Assemblée nationale, interview bi ma interview mi ngi fi. Sonko bi mu génnee jubal si sunu kër à Fass, xaleelu daara ji ñoo ko recevoir, ñépp a ko fekkee. Ma wax ka lu ma xalaat si mbir mi ba pare woo Macky Sall ni que lii nga commencé arrêté ko, ndax fi ngay mujjee moom baaxul. Te moom laa àndaloon. Mais man su ma gisee lu nga xam ni d'accord mu si dam la koy wax. Man loolu laa concevoir Sénégalais, loolu laa concevoir.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Mais nekk dans une situation boo xam ne bi kenn du wax, kenn du noyyi. Soo waxee ñu wax la sa baaxu maam nu mu gën ñaawee, lan la koy waxee? Mais fu ñu ko teg? Fu ñu ko teg? Waaw, nanu ñëw dans un débat d'idées. Toute ma vie j'ai fait le débat d'idées. Gis nga la division entre le PIT et la LDMPT, la scission a eu lieu à Nanterre, à Paris. Mais c'était de très grands intellectuels, ñoom Assane Diagne, ñoom Sémou Pathé Gueye, les Abdourahim Niane, les Mamadou Seck, ancien président Assemblée nationale. C'est ñun ñii ñoo daan débattre. Mais c'est un débat d'idées, amul saaga, amul xaste, da nga joxe sa argument, wax foo sukkandikoo ba wax ka.
Te man xam naa leen quand même, je suis le seul politicien, Sëñ Habib, de tout le Sénégal qui a été dans le directoire, l'Assemblée, la conférence des leaders de Benno Bokk Yaakaar, jóge fa dem la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi. Amul beneen politicien boo am expert, man rek je suis cote dong rek maa ko fi am. Mais première réunion bi ma ñëwee, ñoom ñëpp ñu toog, Sonko, l'autre Habib Sy, le ministre actuel, je sais pas, Cheikh Tidiane Dièye, ah, Khalifa Sall, tu vois, ñoom ñëpp ñu toog. Première réunion, ma jël kàddu gi ni man dama bëgg ren nga wax ma fan ngeen jàngee politique. Habib Sy moo ma tontu ni sëñ bi yaa ngi ñuy saaga. Khalifa Sall ni ko non non, saaga wunu. Si ngeen ko jàppee ndongo daara comme ça, da ngeen ñun ñii ñëpp mënuluñ ko dara si politique. Kon noonu tontu li mu wax, dama leen laaj fu ngeen jàngee politique. Ma leen yéen ni ngeen di agir, c'est comme man bi ma nekkee étudiant di diriger le mouvement étudiant, di bind lu ma neex, di wax lu ma neex, di xas ku ma neex, dëppoo tëralum ko fenn. Waaw, donc nag noonu toog, ñu toog ñu waxtaan, dëkk bi ñoo ko bokk, kenn mun ci génne sëñ Moussa.
Seydi Jamil, Seydi Jamil, Seydi Jamil, ku ci gën a bëgg Soora Jamil defal ma nii malay Seydi Jamil, ku bëgg Seydi Jamil defal nii. Alhamdulillah, sant Yàlla war na ci jaam. Féete Seydi Jamil doy na mbég ci wàllu Tijaan. Yaa Rabbi noo ngi lay ñaan, yaa Rabbi noo ngi lay ñaan, nga dolli nu saxal mbaax, dëppale noo Seydi Jamil ci soppi Tijaan. Seydi Jamil jëful lu mbay jëful woon, Serigne Moustapha royul lu mbay royul woon, ku roy ci Seydi Jamil mel ne roy nga Ibnu Usmaan. Seydi Jamil waxul lu mbay waxul woon, Serigne Moustapha fatul ku mbay fatul woon, ku fat ku mbay fatul woon, ma kiil nga Tijaan. Seydi Jamil yor na jikkoy turandoom te mooy Seyduna Muhammad Ci lépp luy nuru mbaax.
sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha siggil na askanu Malik Ibnu Usman. Déggoo Seydi baa nga Faas, sang def leen ni sang baa nga Faas, loxo yi ca kaw, sang baa nga Faas. Ana soppey Seydi Jamil, Seydi Jamil taawu Ababakar, Mustafa Jamil umu xëri ko jur. Seydi Jamil taawu Ababakar, Mustafa Jamil umu xëri ko jur. Oo sang bés ba koy tuddee Mustafa, baay suura sangala biñ koy tuddee Mustafa. Bés ba koy tuddee Mustafa, baay soora sangala biñ koy tuddee Mustafa. Waaw, tey ma wax leen lan moo xewoon. Kurusu Maam Maodo la Jamil teye, lonku ko baaraam ba mu dëgër. Keroog Maam Maodo.
Te Seydi Jamil te Maam Maodo te Seydi Jamil te kurusu Maam Maodo la Jamil te lonku ko baaraam ba mu dëgër keroog Maam Maodo te Seydi Jamil te cala Maam Malick Sall naan Maodo jox ko lii mu lay laaj loxo ca kaw Maodo jox ko lii mu lay laaj billaay.